Fekkente ni bii dañu teg seen mot d'ordre bi ci suuf itam, dañu ko yëkkatiwaat, ça c'est sûr, parce que bala nga naan naam ne fa. Port li mu war a wàcc ci ay jumtukaay, li fa war a wàcc ci ay bateau, ci li muy approvisionné ci réew yi dend ak ñun. Te boo seetee ci àdduna bi, nga gis port yi ni ñuy yokkaate, di gën a yaatu, di gën a mën a dalal ay bateau, gën a am ay ouverture. Xëy na port bu Sendou bi, xëy na port bu Ndayane bu noppee mën ci nekk solution. Mais pour l'instant nii, mënuñu fexe ba rapidité bi ci wàllu wàcce conteneurs yi ak lépp li wàcc port comme ni ñu ko bëggee, wala espace boo xam ni dañu ko fay stocké. Dafa laaj ay jumtukaay yu méngoo ak tey ni jamonoy doxi, Xalifa. Boo defee ay recherche, nga xool port bu bees bi chinois yi tabax Chine. Maa ngi seetaan benn documentaire, benn bateau bu jógee defe naa Qatar, defe naa, wala Japon daal, ci réew yooyu, après def escale Chine, wàcce fa ay conteneurs, yebaat fa ay conteneurs pour ñëw teer si Angleterre. Voyage bi daal, en tout cas, ëpp na un mois. Nga gis ni port yi nekk ci àdduna bi, mënoo leen comparer ak port bu Dakar. Tolloowuñu sax fi jamono toll. Ah oui, jigéente wuñu sax ci fi jamono toll. Jigéente wuñu sax. Mais comme xëy na port Dubai Port World def na fi ay avancement, ay travaux yu xaw a am solo yu ñu reconnaître, ñun ñëpp gis ko ci port bi. Xëy na te ñoom ñooy majoritaire ci port bi ñuy def Ndaayaan. Xëy na buñ ca yeggee mun na wàññi lii xew fii Dakar. Mais pour l'instant, li leen metti woon mënut a am changement, parce que jumtukaay yi ak fi ñu toll ci mën-mën, jamono daf leen raw. Donc loolu amuñu ci pexe, te ñépp ci nekk nag ay victimes, ñépp, tout le monde, tout le monde. Baye Moussa, bu ñu la wanee oto yi taggatémbe port, nga xam ne bekk day jékki-jékki bis ñëwee ñu def ko vente aux enchères, awale ko ci procédure bu légal. Mais woto yooyu nga xam ne dañu faa të seeni borom, dem ba seeni borom mënatuñu leen a génne, nekkatul problème de douanement de, mais problème mu taxe d'occupation la. Baye Moussa, ay centaines de voitures, ay téeméeri téeméeri wata yoo xam ne seeni borom ñàkk nañu leen tey, parce que li tax ñu ñàkk leen mooy mënatuñu fay droit stationnement bi foofu. Nekkatul problème de douanement, mais la ñu occupé, la ñu nekk foofa ci port ba, day mujj dem ba ëpp njëgu oto bi la ñu lay fayeeku, nga bàyyi fa oto bi dem. Ñu toog ba mu yàgg, après def vente aux enchères wala nu ñu ko mën di lijjantee, parce que oto itam foog mu am këyit. Par exemple, bu fekkee da nga dugal sa oto conteneur, après envoyé carte grise bi fii Sénégal, keneen yor ko, wala xëy na nga jaay ko keneen, wala xëy na sax yow yaa ngi ko téye à l'étranger, mais oto boobu itam utal ko këyit du jafe, day jafe. Xanaa comme état la, xëy na ñoom dinañ xam fu ñuy jaar mën a utal oto bi këyit bu fekkee dañuy def vente aux enchères. Baye Moussa, même loolu problème bu ñu war a régler la. Gis nga, boo awee douane bi nekk Diamniadio wala beneen foo xamante ni bii poste douane la, boo xoolee dafay nekk ci ay nombre wata yu légalul ñu leen di jàpp, sa yaram bi dafay daw. Da ngay nekk ci voyage, moo xam ngay liggéey, moo xam ngay tukki, jékki-jékki ñun la ciix, xool oto bi, ñu la oto bi baaxul, gaaree ko fee, dootoo ci jot. Li ngay fay pour jot ci oto bi mënatoo ko, yow dootoo ci jot. Dafay dem ba sakkan fa, ba sakkan fa, ñu def vente aux enchères. Mais Baye Moussa, loolu li ciy nekk ci ay victimes ci waa seen doomi Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne ñoo koy tey jënd oto bu mel noonu pour jéem ko daganal. Am na ñoo xam ne duñu ko tey, dañu leen di jaay oto bu amul këyit. Ñaata nit ñoo ci nekk ay victimes? Mais xam nga loolu lu ko sabab? Gouvernement bu yóotu lu mu manul. Baye Moussa, boo demee Guinée, oto bi jar fi 10 millions, mën nga ko am 5 millions. Boo demee Gambie, oto bi ñuy jaay fi 10 millions, mën nga ko am 5 millions. Boo demee Mauritanie, oto bi ñuy jaay fi 10 millions, mën nga ko am 5 millions. Donc boo ko fa jëndee jëm ko daganal, ñenn ñi di ko yàq. C'est-à-dire nga am fi benn Chevrolet bu dem ba yàgg, nga ñëw yàq ko, dem jëndaat beneen bu bees, ñëw garder sachet bi, numéro sachet bi ak yooyu noonu. C'est-à-dire que gis nga, nguur bu amul yërmande ci ñi muy jiite, di dem solo moom ni mu ko arrangé, day pousser askanam ci njublan. Bàyyi Xalifa, li ngay dem jënd ci oto Mauritanie, Ñëw fekk benn Chevrolet bu màgget, nga ñëw teggi ko la fa nekk, jël sachet Chevrolet, jël Chevrolet bu bees bi, defar ko ci oto ci Chevrolet bu màgget ba. Non seulement du am garantie bi mu war a am parce que liggéeyewuñu ko noonu, mais affaire yu njublan yooyu, bu fekkoontoon ni kay dañu laa bundu xataalul, waaye bu bees bi nga jënd kay ba muy continuer dawal ko.
Dëgg dëgg.
Beneen bi nga sa dem sànni ji ko. Mais ni oto bu am lu ëpp 8 ans du fi daw, parce que ñoom oto 100 millions yomb na leen. Seen bopp doo nga leen ñor. Khalifa Fall mi nga xam ne oto bu am 10 ans te màggatul doon daw Canada wala États-Unis la mën a jënd, jënd ko 6 millions wala 7 millions, seen yoon nekkul ci kooku. Dañu laa ne oto bu am lu ëpp 8 ans dootu fi dugg. Abdoulaye moom 5 ans la defoon moom, kii sax tane. C'est-à-dire que xeetu doxalin woowu ñu naan dëkk bi yëpp mënta nekki oto, mais bien sûr dëkk bi yëpp mën a nekki oto. Ku am njëgu oto da ngay jënd oto, ndax ñoom ku nekk ci ñoom parking oto nga am. Ñoom ñi lay teg li nga antanul noonu bay xalaat naan dëkk bi ñëpp mënuñoo dawal oto, kenn ku nekk ci ñoom géttu oto nga am.
Bu la neex dawal.
Ndeysaan, dañoo foog ñu teraanga si ñoom dong la jekk. Bi ñu ko ñemee daa yàggul, moo tax dëkk bi dañ ko war a ubbi, ñëpp am oto, kenn dootul jóge fii di def teg ay dil di jëggaani ay oto, ñuy jël ay oto. Gis nga problème bi am port, parce que liggéeykatu port yi, parce que dafa am ñu am barke, ñi ay transitaire lañu, ñii mën nañu dóor ci kaw taabal ji, ñi ay transporteur lañu parce que am nañu alal. Mais li nekk victime ci domaine boobu te amuñu alal te duñu ko mën a wax fenn, kenn xamul nu mu toll. Mais awal awal bar ñi nga génn dem Diamniadio, balaa ngay egg Diamniadio à ta gauche, da ngay foog ni foofu dañu faa woote ndaje maye oto, te uniquement ay oto la yoo xam douanier ñoo ko jàpp. Douanier ñu ngi seen rôle, ñu ngi ci dëkk. Parce que liggéey la ñuy def, dafa am lu ñu leen dénk ñoom itam. Seen vigilance mooy oto bu ñu yàq boo xam nañ ci dugal affaire yu njublan, ñoom ñu mën ko détecter pour jàpp ko, ñoom seen liggéey. Alors lu waaw dëkk bi mooy oto bu am lu ëpp 8 ans dootu fi daw. Mais état bi moo war a indi ay mécanismes yoo xam ne nit ñi daañu am oto, ñu fexee yar jikko yi ba nga xam ne oto dootul nekk luxe, Xalifa. Oto dootul nekk luxe, mais dafay nekk nécessité ci wàllu liggéey. Mais comme ñoom nag oto luxe lañ ko jàppee, di changer oto comme ni ñuy changer ay jàllaabi bàyyi, moo tax liy xew di xew. Solution boobu noonu lijjanti googu la, Xalifa. Parce que nag bi ñu commencé, xam nga war an lañ commencé woon pour man de séntu bi ñu daanee leen séntu ak léegi, xam naa ne seen construction port bi yàgg na. Ndaayaan moom bëkk dem laa fa mujjee jaar.
Liggéey bi ñu ngi ci.
Ah, seen na àll bu yaatu de, gisuguma fa ba tey terre de, seen na àll bu yaatu lool de.
Xëy na ci Xëy na ci un mois ak quelques yi.
Lool. Li gën a doy waar nag foofu itam beneen aspect, parce que li mu fa taxoon a jaar, dama doon xool port bi ñuy tabax Ndaayaan. Ndaayaan gi ma xamoon sama dëkk, lan lay mujj doon, Xalifa? Baadoo la mënatu la am dëkkuwaay Ndaayaan. Patron yëpp jënd nañu fa ay kër, nangu nañu ko def fa ay seconde résidence. Non, man Sénégalais xamul tax mu am problème suuf ak kër. Man xamul lu tax suñu diggante ak suuf.
Population bi, est-ce que ñoom dañ ci part, amuñ ci part de responsabilité?
Luñ ci man?
Ñi nangoo jaay seeni ay tool.
Mënuñ ci dara, utilité publique la. Bu état ñëwee mënuñ ci dara, dañ lay forcer. Foog ñu.
Mënoo ci dara.
Amoo ci pexe.
Mais hélas, secteur côté automobile boobu tamit ak oto yi yàgg nangam nangam. Benn mooy suñu autorités yi amoon nañ fi vision wu ku ci mel ni Ablaye Wade installé fi ay usines yuy monter ay oto. Est-ce que tey importation bi ni muy demee bay stocké wu ci port bi di metti ci ki nga xam ne mooy importer di indi, ki nga xam ne mooy dédouaner, transitaire beeg yu yëpp, ñoom ñëpp, ba ci ki nga xam ne moo ko war a jënd après prix bi mu koy coûter, maam jéemoon a valoriser tey société yi nga xam ne da nga ko installé fii muy monter ay oto, nga jéem ko imposer sa askan, prix bi xaw a abordable tamit, askan wi tamit mu créer emploi ba pare xaw a loo xam ne lu yomb lay doon.
Baye Moussa, Baye Moussa, xam nga da nga wax Sénégal bu monter ay oto, Nigéria day defar oto. Mos ngaa gis oto Nigéria di daw Sénégal?
Déedéet.
Ah. Ghana day defar oto. Mos ngaa gis marque Ghana di daw Sénégal?
Déedéet.
Africain mu njëkk a nekk ennemi africain. Tey Afrique de l'Ouest li ñu soxla woon ci ay oto lépp mun na jógee Nigéria ak Ghana. Doo ko gis, amuñu fi sax accès, parce que africain mooy xeex africain. Demal buntu exclusif bii nii, supermarché bii nga xam ne ay indien ñoo ko moom. Demal nga xool seen oto yi ñuy transporter ak seen oto, même seen oto yi, oto personnel bi.
Bépp oto bu taxaw ci buntu Exclusif, fabrication indien la. Bépp oto bu taxaw buntu supermarché Exclusif mooy oto yi indien yi defar. Par exemple Touareg.
Touareg.
4x4 Touareg Volkswagen, Allemagne yi ñoo koy defar base bi. Mais am na yoo xam ne Allemagne yi defaruñu ko, mu ngi ni gàdd ci dëkk bi. Nigéria day defar oto, Ghana defar oto, mais gisoo oto bu fay buy daw Sénégal jóge fa, gisoo oto buy daw Mali jóge fa, gisoo oto buy daw Sierra Leone jóge fa, gisoo oto buy daw même Niger jóge Nigéria.
Bëggate wuñ seen biir.
Donc ñoom dañuy am problème mu écouler seen marché, seen marchandise bi ñu am, muy oto yi nga xam ne dañ ko fabriqué mu nekk 100% africain. Baye Moussa, loolu bu amee ngay wax marché automobile ak monter benn usine. Abdoulaye Wade, usine bi ñu waxoon day monter Tata nekk fii nii, monter nañ fi beneen usine seen Iran defar ay oto fii nii. Fu mu toll? Bu ñu monter oto, usine buy defar ay oto, ñu monter ko fii nii, ñu génneel na benn marque oto di la koy jaayee 10 millions, lebal la ko, ngay fay weer bu nekk 300 000. Ñaata at ngay am pour fay ko? Dem lebi banque xaalis moo gën a yomb. Boo lebee banque xaalis, jënd sa ñaari Dacia. Système boobu moo fi indi war gaynde gi nga gis ni. Dacia li bi consommé bariwul te moo gën a moins cher. Bu la iranien bi del lebal marque Renault la ba mu fabriqué moom, jaayee la ko, lebal la ko 10 millions. Nga dem lebi 10 millions, bàyyi jënd ci ñaari Dacia. Man maa lay ëpp rentabilité, man mi jënd ñaari Dacia. Suñu gouvernant yi ñooñu ëppalewul, ñooñu dimbaliwul. C'est-à-dire dëkk bi, marché bi yaatu na pour nit ñi développer, marché bi yaatu na pour nit ñi mën a am dara, mais dañu la joxul, c'est-à-dire dañu nekkul ci climat bu lay permettre yow opportunité yi la si dëkk jox nga am ci accès. Mécanisme bi baaxul. Baye Moussa, tey dañu waroon a weesu ay xale bi créé na benn garage fii nii war gaynde kii nii wut na oto. Dañu war a fexe ba xale yi am âge xalifa yépp nekk ay chef d'entreprise, nekk ay chef d'entreprise tey boo xam ne otoom du ci xalaat rek yëpp nit di jëkkante Touba ak Dakar, mais dafa war a xool otoom lan la ci mën a def comme liggéeyu entreprise, am xaalis bu ëpp fuufi ndolle, wala mu liggéey ci liggéey bu gën a responsable. Da ngay gis xale yi bu ñu yoree seen war gaynde yi jógee diggante Dakar ak Touba, dañuy photo seeni tableau de bord pour wan seen nattangoo yi ne maa ngi daw 160, ñemewu koo daw. Yenn saa yi mu indi accident. Xam nga lu ko sabab loolu yépp? Parce que xale bi ba léegi xamalaguñu ko comment moom nan la nekk responsable ci biir société bi ak li aju ci ginnaawam ci ay bakken. Mais yooyu yëpp tey lajj teg suñu gouvernant yi la, Baye Moussa. Suñu njiit yi ñoo lajj ci côté boobu noonu. Oto moom merci rek pour marché automobile, merci rek li ci moodu moodu yi dafa kas ñëw di indi fii di jaay seen parc automobile yi. Bu du woon ñoom, àdduna tukki de, oto dina jafe lool Sénégal.
Te sama classe yi yëpp war a am kalandoo.
Ñëpp war a am oto. Baye Moussa, oto du luxe, nécessité la. Mais comme ñoom bi ñu amee oto yàggul, dañuy foog ni oto luxe la.